Bismillahi rahmaani rahim.
Boobu jëpp
Te Yàlla def mu wàññi koo fa. Ñu di ko delloo si tey. Xam naa ne ci ngoon gi la ñu wax ne ci la war a yegsi.
Incha Allah.
Mais kon ñun dañuy tàmbali tafsir bi rek. Bu fekkente ni bi ñoom yëglu nañu. Ñu xool naka lañ cay def, incha Allah. Waaye ñu ñaanal ko Yàlla. Yàlla na ko Yàlla teeru, Yàlla na ko Yàlla teral.
Amiin yaa ilaahi.
Dama déglu nag ci benn mbokk ci mbokkam yi. Mu wax ci moom lu rafet a rafet. Mu ne nit la woon ku doon dund ci sutura.
Loolu lu am solo la.
Mu ne nit la woon ku doon dund ci sutura.
Lu am solo nga ko.
Ah, kon nag Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amiin yaa ilaahi, amiin, amiin.
Yowoon benn yaay bu baax, Jaay Moustapha. Benn yaay bu baax da daan wax ne bu ma deewee bu leen ma suul guddi de, parce que ñemewuma lëndëm.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma deewee bu leen ma suul guddi de, ndax ñemewuma lëndëm.
Ak raglu dee.
Ndeysaan. Mais Yàlla defal na ko sutura, suba teel la faatu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu jébbal ko boromam te fekk 10 heures jotul.
Tabarkalla.
Waaw, ah, ana inda zanni abdi.
Waaw, wallaay, wala in xayran fa xayran wa in sharran fa sharra, wallaay ndeysaan.
Nan la Yàlla di def? Yàlla boo ñàddee ne ko daggal ma rek, mu daggal la.
Waaw, ku bëri yërmande moom borom bi.
Borom bi subhaanahu wa taala, est-ce que Moo tax Yàlla bu mu gis lu ko naqari ci bàmmeelam ak sunu bokk yi jiitu ji yëpp nag.
ndeysaan. Ña ko jiitu.
Kenn ku ci nekk nag, ku nekk ak ci la nga dee.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah. Bi ci des sama boo nuyoo ba pare, ñu ñëw fàttaliwaat nit ñi nag ci wàllu kii ni nga tuddeeti mesure barrière yi, fàttali nit ñi, incha Allah. Xaaj Muxtaar.
Waaw, xam naa kon xaaj ma ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa
Di ko wax auditeur ak auditrice yu RFM fu ñu nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen dalal ci seen jotaay bu am solo bi ñuy njàngalem diine. Xam naa xaaj nañ ay mbokk yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy ay fidèle auditeur ak auditrice ci jotaay bi. Ñu mën ci ko mel ni Soda Kebe nekk fële ca Mbour, moom nee na du tardé jotaay bi. Waaye itam suñu xarit di Abdou Fall Orange Money, moom itam nekk fii ci Grand Yoff, moom itam macha Allah day topp jotaay bi. Suñu rakk bopp di Cheikh Ndiaye commerçant nekk fële ci Mbour, moom itam macha Allah dafay topp jotaay bi, ak suñu soppi boobu di Mourgue Kër Massar. Ñu ngi leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem auditeur Incha Allah taala.
waa génération Futurs Médias.
Xaaj Mor, comme ni ko waxee, daara ji moom daara yi fàttalante la ak jàngalante suñu biir. Ku bëgg a dugg day def 88 628 14 14, wala mu def 88 628 14 15, incha Allah, pour joxe laajam. Mais xam naa xaaj ba ñu dugg ci laaj, incha Allah dañuy dugg comme xam nga daara ji tam moom dafa bari ñu koy déglu. Te it comme dafay faral di ànd ak actualité réew mi, li xew ci réew mi. Ñu bëgg rek tuuti benn jàngat bu ndaw bala ñu dugg ci laaj tontu, incha Allah, jëm ci xew-xew yi xew ci réew mi, incha Allah. Comme ni ko waxee la suñu mbokku sénégalais boobu, di suñu mbokku jullit, di Pape Diouf, Pape Bouba. Pape Bouba Diop, Yàlla na borom bi teeru ko te jéggal ko ay rëcc rëccam, waaye itam jéggal ñi ko jiitu ak ñi topp bi ginnaaw, incha Allah taala. Beneen bi tam xaaj Mor mooy xam nga fan itam kuy déglu rajo yi xëy na ak réseaux sociaux da ngay gis itam ay li ñu tuddee centre redressement itam, xam ne dañ ci wax tuuti incha Allah. Maanaam kuy joxe sa njaboot ak itam maanaam naka la sëriñ daa war a toppatoo ay ñi ngi ko jox te Yàlla tax. Ci
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax benn wax, dafa ni bu fekkee li jullit ñi nekk ñoru la, bu fekkee li jullit ñi di nekkee ñoru la, mën nañ laa bañ a compter ci biir jullit ñi.
Lu wér cëng la, wallaay dëgg la.
Moo tax lépp lu laal benn jullit, benn jullit, lépp lu ko laal dafay laal jullit ñëpp.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag bu xasee ba am, la ci jaadu mooy ñu analyser kenn ku ci nekk lu cay sa responsabilité.
C'était de responsabilité.
Ok.
Lu am solo la.
Buñ ko situé, la ma ca war en tant que parent, la ca war kee en tant que encadreur, la ca wee en tant que kee, en tant que lee, en tant que lee, ñu situé ko pour loolu bu dee lu warul amati la, mu bañ a am. Su fekkee lu war a am la, ñu xool naka lay amee.
Ci yenn condition lay amee, c'est important.
Te loolu mooy li ci gën a am solo, mais doo ko coow.
Waaw.
Gis nga yar. Yonent bi dafa wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ne Yàlla bi mu may yar yàqu ma.
Yar.
Yàlla bi mu may yar yàqu ma, daf ma yar nim ma war a yare. Donc kon responsabilité, Yàlla mënoon na def lenn, oustaz, ku judd rek nekk mukallaf.
Waaw, sañ na ko de.
Adama dafa xëy ñëw nekk mukallaf. Awa ñoo xëy nekk mukallaf.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla mënoon na def loolu. Nga ñëw rek juddu tey dem jumaa ja tey. Mais li tax Yàlla di la jaarale ci waajur, nga juddu, ñu lay uuf, di la forger, nii nga war a toogee, nii nga war a lekkee, nii nga war a waxee, nii nga war a def nii. Loolu dafa bëgg ñu am lu ñu def ci yow.
Léegi nag def gañ koy def ci yow, su àndul ak xam-xam baaxul.
Xam-xam.
Gis nga, man dama xool ci benn vidéo bu ñu wane ci centre bi. Bi ñu wane, ma gis ko. Ma di ko xool xoolu jàngalekat.
Lu am solo.
Mais xooluma ko xoolu droit de l'homme. Mais dama ko doon xool xoolu jàngalekat.
Léegi lan moo utale xoolu jàngale ak xool droit de l'homme, lan moo leen utale?
Droit de l'homme dafay gis ni kii kaata nañ ko fii, kii fi mu nekk nii baaxul kii de. Mais man ma koy xool xoolu jàngalekat. Mooy est-ce que am na ay adawaat ilmiya yoo xamante ne bii ma nga fa.
Taalimiya.
Maanaam jumtukaay yi nit ki war a jànge. Parce que nit mënoo koo tabax te jàngaloo ko.
Ah, du yomb de en tout cas.
Déedéet. Xam nga lu tax mënul nekk? Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, li mu jëkk a wax yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
mooy jàngal.
Waaw, iqra. Wallaay, waaw, baat bi njëkk wàcc alquran.
Ok.
Iqra.
Jàngal. Moo tax ñun ummatu iqra lañ, même bu fekkente ni bi dañu am nabil ummi yi, ummatu iqra lañ. Bu ñu bëggee defar nit, dañ koy jàngal. Man ma xool nag, gisuma ci jumtukaayu jàng. Du tableau, du téere, du leneen. Ba pare condition yi nga xamante ni bi fa lañ leen teg. Condition yooyu, même bu ñu bëggoon jàng, mënuñu jàng.
Jàng.
Donc redresser dafa war a ànd ak jumtukaay yi mu war a àndal.
Redressement, jubbanti, tegaat ci yoon.
Ok, donc loolu laa ci jëkk a seetlu comme bëtu jàngalekat. Moo tax nañu xool baay bi.
Waajur yi.
Nan lañ ca amee responsabilité. Parce que condition yu mel noonu, ku jur doom dugal ko ca, am nga responsabilité.
Wallaay dëgg la.
Am nga responsabilité. Yooyu nag yu ñu war a seet la.
Am na solo aj.
Yu ñu war a seet la. Moo tax ba mas naa di liggéey ak ñooñu nga xam ne ñooy toppatoo affaire xale yi. May mas a dégg kenn ca ñoom mu wax ca benn baat. Mu wax ni yaxam laa la laaj. Baatu yaxam laa la laaj.
Baat bu diis la nag.
War nañ ko seetaat.
Baat bu diis la en tout cas.
Jël sa doom rek jox ko nit ni ko yaram laa la laaj. Loolu seppi sa responsabilité la.
Waaw, nur na ko de.
Seppi say responsabilité la.
Nur na ko de.
Te Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax naa ko ci fajar.
Parce que xaaj Mor, li am solo mooy doom duñ ko laaj ku dul ay waajuram.
Déedéet, déedéet.
Lu am solo laay wax.
Wax naa ko tey ci fajar, ma ne suñu borom, ku nekk dana la laaj responsabilité te lim la laaj xam na ko.
Xam na ko, allahu akbar. Waaye bëgg preuve, xam nga Yàlla tam.
Waaw.
Dafa maandu.
Waaw, déedéet, moom kay maandoo moom tabarkal. Donc kon redressement yi, waajur yi nañu xam ne doom dafa war a sës ci yaayam, war a sës ci baayam. Boo fekkee baayam du ko yóbbu mu dem jàngi, fa mu nekk na ca bëtam di tegu, noppam di tegu.
Di contrôler.
Waaw, samiun alim jooju jukko Yàlla jooju, samiun alim, da ngay fexe ba mu nekk ci yow, ngay xam la fa xew, di dégg la fa xew mbaa nga koy gis. Donc loolu.
Donc loolu dafay valable ci Fépp fu ñu jànge rek.
Ci ñëpp. Fu ñuy jànge.
École, daara yëpp.
Daara yëpp, daara yëpp.
C'est important.
Yëpp yëpp.
Contrôler.
Parce que jàng doo xale bi dafa am lu war ci moom. Gis nga, même bu dee divorce nii, fase nii, fase, ki ciy loru mooy xale bi. Démb nag dégg naa, wala barki démb la xaw ma démb, dégg naa ci benn rajo benn jigéen mu wax ni l'islam daf ko yombal, bu la góor gëjee gis rek, boo ko waxee ne ko tas naa sëy bi rek, l'islam jeexal na ko, tas na ko. Ma ne ah.
Xanaa boobu lislaam boppam la moom.
Ma ne xëy na boobu beneen l'islam la, waaye du l'islam, parce que nit ñi ni ñuy foye fase, waa ji mere na, merente ngeen, mu foñ la rek, nga daal di ne yóbbul naa ko 3 dërëm, sànni naa ko, jël na, téye na ko ci loxoom, sëy ba tas na. Demewul noonu de.
Olof lim na loo xam ne xam-xam la.
Waaw.
Sëy la ko takk tasu ko.
Tasu ko.
C'est important.
Ok, donc kon yooyu moo tax jigéen ñi nañ ci gën a bàyyi xel, parce que loolu yombewul noonu de. Waaw, yombewul noonu, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf xaaj ma, loolu am na solo. Benn tomb bi tam xam ne mooy suñu mbokk yi nga xam ne Yàlla da leen nattoo seen i cër manqué, ñu leen doon ñoom, loolu tam loo ciy wax comme?
Waaw, ci janvier bi, début janvier bi. Gis nga oustaz, borom bi subhaanahu wa taala moo bind ki mat, bind ki manqué.
Dëgg la.
Xam nga yonent bi wax alxalqu kulluhum, kulluhum, ñëpp ay mbindeefu Yàlla lañ.
Yàlla lay, dëgg la, njaboot Yàlla lañ de.
Ñëpp.
Ay jaam lañ de.
Ay jaamam lañu. Ki Yàlla ko nattoo lii, ke Yàlla ko nattoo lële. Nattu gi ko Yàlla nattoo bu mu tax ñu xañ ko benn àq bu mu waroon am.
Léegi sax nit ñi ñu ngi ciy commencé di lii, parce que ñi ngi fexe ba ci bunt yi ñuy jaar, ñu sedd leen ci.
Ñu ko yombalal.
Ñu leen koy yombalal.
Am na solo nag.
Di xool naka la ñuy def ba lii donte tàmbalee guñu. Tàmbalee guñu parce que liñ leen jox doyul.
Waaw.
Li leen jox doyul. Parce que du ku nekk handicapé rek da nga war a dem yalwaan.
Waaw waaw.
Man gis naa benn waay bu yor benn pousse-pousse fii ci booru pont Seydi Hadji Malick bi fii. Ci waaw, ci pont bi foofu. Gis naa benn borom pousse-pousse day teg ci ay mouchoir yu bëri ci kawam. Di rouler pousse-pousse bi.
Di ko jaay.
Di ko jaay.
Macha Allah. Ndax bañ a tàllal loxoom.
Waaw.
Lu am solo la.
Man tamit am naa fayda bu toll ni bu saa yu sama mouchoir jeexee. danaa xaar ba gis ko Doog a jënd ko.
Waaw, fa ngay jënd ji. Kaata ci sot la bokk.
Waaw, parce que jom ci mu am ba def loolu. Léegi bu fekkee da ngaa jënd mouchoir, war ko jëndee 1000 francs, nga jox ko 2000, ne ko jëlal 1000 francs yi nga jàppale ko, loolu fa xayr.
Waaw waaw.
Fa xayr.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Donc moo tax nañ leen gën a bàyyi xel. Jox leen li ñu moom. Bu ñuy tabaxati ñu leen di sóor. Bu ñuy tëraleeti ci pénc mi ñu leen di sóor. Bu fekkee yu mel ni yi fi xewoon, confinement bi dafa xew, ñu gën leen a bàyyi xel. Parce que ñoom Yàllaa leen boole ci askan wi ba noppi tegaat leen beneen coono.
Te xaaj moo xam ne li am solo mooy nit mën na manqué ni xëy ci ay cër, mais xelam gën a jub, gën a mat ki nga xam dafa mat ay ci ay cër. Ndax inna akramakum indallahi atqaakum la Alxuraan di jàngale.
Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud Ba mu yéegee ca kaw ga, yéeg ca kaw te tànk yi sew, gaa yi di reetaan sewu tànk yi.
Radiyallahu anhu.
Yonent bi ne leen lan la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax? Kii tànkam yi moo gën a dëgër montagne yi ngeen di gis fii.
Wallaay ndeysaan.
Du seen morom.
Ndeysaan, am na solo.
Tabarkàlla, macha Allah.
Abdullah ibn Maktum moom tam xam nga ne seen maxago moom tam amoon na cër bu rëy ci Madina. Muy tekkoon lislaam tam dafa jox gëdd nag ñi seen cër manqué.
Xoolal Yonent bi bu doon dem kii assuré intérim am ci jàkka ji.
Wallaay wallaay wallaay.
Mu nekk handicapé visuel.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax maa ngi nuyu sama benn xale bu baax a baax, bu ñuy wax Amori Cissé, nekk fële ca Pout di liggéey Eiffage, di xale bu am solo. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ziar, ndax bokk na ci sunu wëllëre yi. Xam nga li ñuy wax naan xale bu loxoom setee Dina mën a bokk ak mag.
mën a bokk ak mag. Dëgg la.
Moom loxoom set na, tabaarakallah,
macha Allah, Yàlla sàmm ko. Xam naa ko fàttali ku bëgg joxe laaj na def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah. Xaaj benn tomb itam mooy fan itam gis nga ne semaine bi jàll bari na ay accident yu ci xew de ci wàllu camion ak nangam nangam yi.
Xam nga oustaz, fa firru ila Allah wala taj'alu ma'a Allahi ilahan axar.
Ci Yàlla, walaay dëgg la. Fax jëm ci Yàlla.
Na nit ñi féete ji ak Yàlla. Oustaz, gis nga lakk yi fi xew ci semaine ba ko jiitu. Ñu jóge ca lakk yi, accident yi tegaloo.
Tàmbale te waaw.
Tey jii damaa déglu benn reportage bu ñu def ci benn, defe naa suñu mbokk Moussa Dia Jemme moo ko def wala keneen def ko. Muy nettali camion bi saaraan dugg ci géttu nag gi.
Waaw, ray fa lu mat 20 nag xam na.
Te boo moytuwul borom nag ya du ci am dara.
Day perte boo yeexee de.
Tax ndax ka wax ca biir nee na li yàgg na noo dal te amuñ ca dara.
Wallaay de métti na nag.
Léegi nag yow miy dawal, yaa war a xam ne responsabilité nga yor. Ay bakkan ngay romb. Ay bakkan ngay dajeel. Ay bakkan ngay jiitu. Su ko defee yu mel noonu, dañu war a sàmm suñu dund.
Suñu dund.
Wattandiku di dawal oto yu jaarul yoon.
Oto amul frein da ciy bëri nag.
Accident yi.
Waaw, sama classe Maa dawal yi nga xam naa ne kon Yàlla xam doy na.
Du Yàlla de. Accident yi. Du Yàlla. Ñun la.
Am na ci loo xam ne ñun la.
Waaw, ñun la.
Dëgg la.
Suñu borom mën na ko dogal, mais mën nañu ko éviter.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Oustaz, am na solo. Xam naa xëy na kon dañu dugg nag ci laaj, incha Allah. Ba lay jàll, am na fa mbokk mu laaj moom jotu nga toon ndax xat-xatu waxtu wi. Mu laaj ne suñu maam bii di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ni walaysa yanfa'u fi ubbin bila amalin.
Walaysa lii walaysa nafun.
Walaysa nafun maw fi ubbin bila amalin wa tabi'un sunnat Muxtaar taxtanim. Loolu daal mu ni lan lay firi ci olof? Noo koy leeral?
Xam nga ki mooy boo ko doon déglu léegi di ko firi, da nga koy firee woy woowu Youssou Ndour woy ci del gaaw.
Del gaaw mooy lan moom?
Waaw, kii moom ko joxoon woy boobu, kii moom ko joxoon ma déglu ko, Kals.
Kals.
Waaw, Kals moom ko joxoon ma déglu ko. Xam nga moom moo may tekkil waxu rappeur yi. Kals.
Waaw.
Moom may tekkil waxu rappeur yi, moom moo indiloon benn woy bu tudd Del Gaaw.
Del Gaaw.
Bëgg ndaw si ba pare toog fële rek naan bëgg naa ndaw si te defoo dara lu la jotale ci ndaw si.
D'accord, loolu dégg naa léegi. Kon daal def effort daal.
Waaw, tey na waaye boo ne bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay def ko bëgg nu muy def.
sallallahu alayhi wa sallam, Allahu akbar.
Bëgg yonent bi nan lay def? Da ngay fexe ba la mu nekkoon ñu séen la ca. Même bu fekkee fa mu tegoon tànkam, tànkam moo gën a rëy sa tànk.
Waaw, teg fa.
Yow sa tànk teg fa rek.
Teg fa rek, wallaay. Donc kon mooy roy.
Topp, roy, boole ci noppi.
Noppi lu ko ci indi moom?
Doo werante parce que booy
Ah, d'accord, waaw, d'accord, macha Allah.
Parce que dafa bëri yu nga xamante ni bi ci diine werante ko yàq.
Waaw, bari na ci de.
Werante rek. Sopp, topp, noppi. Sopp, topp, noppi.
Macha Allah, sopp, topp, noppi, am na solo. Mooy tekki bayit boobu.
Jeex na.
Macha Allah, jërëjëf Hadj Mor ci laaj bi am na solo. Xam naa tam kii dafa laaj, moom dafa yónnee laaj ñu ne daal moom comme ñu ngi ci période di ngóob ak di bàcc ak yooyu ak dikk yi wàllu mbay daal. Léegi ku bëgg génne azaka ci wàllu mbay, lan lay am pour war a génne azaka? Gerte?
Xamsatu awsuq.
Mooy tolloo ñaata ci tekki waaye
Nuñ koy nattalee xaw ma 500.
Awsuq matul 700 moom.
Matul 700. Romb na 600, 500 yi te matul 700.
Matul 700 daal.
Ci ay bërigo.
Kon daal ku am 700 kilos war nga génne asaka.
Waaw kay.
Incha Allah.
Su ko defee nga war a mën a génne azaka. Azaka yi nag xeet yi dafa bokkul bi Yàlla rooseel boppam.
Waaw.
Ak bi nga rooseel sa bopp.
Ak bi nga arrosé.
Bële da ngay génne un dixième, bii da ngay génne. Voilà, mu ngoog. Mais fii ñu toll nii, fii la ko Yàlla gën a yittewoo. Ndax li Yàlla daj yëpp. Xoolal bu doon gerte la tey. Yàlla jox la ngooñ ne la jëlal. Xooluma ko.
Wallaay ndeysaan.
Gerte gi mu ne la ah, am nga 10 saaku, tegal ma fële benn. Jëlal juróom-ñeent yi booleeg sa. Dama koy yab lu ëpp. Benn mag waxoon na ko mu ni baykat bi buy yóbbu dugubu jiwu bi ci as leket su ndaw la koy def.
Da koy àttan.
Xale bu ndaw la koy yen. Mu dem ca tool ya. Mais buy ñëw ay sareet koy indi.
Yërmande borom bi.
Waaw, mu ne nag kon nag bu la ci compaloo, compal rek.
Wallaay, logique na loolu de, wax dëgg Yàlla.
Asaka loolu
la na ko, loolu am solo la. Jërëjëf Hadj Mor, xam naa kon 88 628 14 14 pour jox sa laaj incha Allah. Laaj yi fi ñëwoon rek moo tax ñu koy tuddi nii. Bii tam Oustaz Mor, kii nee na moom dafay gis benn waay boo xam daal ku fonk jaamu Yàlla la, mais day sinap di ko di wane daal li muy def, buy jàng Qur'an da koy sinap, buy aj Màkka da koy wane daal. Loolu daal est-ce que noonu yàqul du yàqu?
Ah, xam nga.
Ok mbokk, salaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jàmm ngeen yéen doo.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Oustaz Thiam boobu.
Ah.
Waaw, dégg émission bi rek, di kontaan ci yéen rek. Ci ñaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan Oustaz Thiam ak ñu ko mën àndal.
Ah, mën nañu xam tur bi wala?
Amadou Niang.
Amadou Niang di woote fan?
Maa ngi wootee Route de Boune.
Route de Boune, ana waa Route de Boune? Aywa sëñ Amadou, bisimilah.
Ah kay. Déglu émission bi daal mu neex ma trop, moo leen déglu àjjuma bu jot daal daa bëgg léegi dootuma raw bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Jullee tisbaar ak ngeen xëy ba 10 heures daal moo déglu, su ma toogee ñaan bu pare damay déglu rek.
Ndeysaan, sëñ Amadou Niang la sëñ Amadou Niang.
Ñaan nag ñu dégg ñu wax ne ku teg sa tànk ci fu yonent bi teg tànk nga teg tànk ci comme man jànguma sama njàng soriwul, maa bëggoon xam li nga xam ne quoi da nga jege yonent bi rek.
Ndeysaan, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Niang.
Nga nuyu ma oustaz.
Mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg bu baax kay.
bu baax Lay fay bu baax.
Ma ne ko sa soppe bi Amadou Niang mu ngi lay nuyu te dafa fàtte benn yoon nag li mu waxoon ci soobee Yàlla àjjuma ji tey moo julee tisbaar.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko dina jot ci ñaan gi bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah, yàlla nañ ko Yàlla boole.
Waaw, yow moom ànd ak moom itam da ngay jot parce que ñun comme que ak ci Alxuraan la ñu dund daal, dama bëgg daal moo ñaan la ñu bokk ak ñu ma xam daal sopp naa leen daal, naa la ci boole bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla na Yàlla
Yàlla na Yàlla yokk fan yi bu baax a baax a baax.
Amiin. Yàlla na Yàlla sàmm la. Jërëjëf Niang, jërëjëf, yàlla na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Jërëjëf Niang, jërëjëf Niang.
Dafa bokk ci ñi nga xam ne suñuy wëllëre lañu doon tax ba ñu xamante yàggul.
Yàggul, ndeysaan.
Mu.
Mu ne mas ajjuma ju nekk ju ko Yàlla dogalee, dinaa def 1000 ci lixlaas jox ko addiya yonent bi, séddale ko.
Borom rajo xanaa dana ci am moom.
Ah.
Borom rajo xanaa dana ci am de.
Laa ilaaha, man sanna sunnatan xasanatan.
Laa ilaha illallah. Ndeysaan, am na solo nag.
Man sanna sunnatan xasanatan.
Falahu ajruha. Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Gis nga, maanaam loolu xajul ci réew mi.
Loolu am solo la.
Loolu xajul ci réew mi. Am na benn jigéen ba ma mës a wax ni dama seetlu ci say waxtaan, booy waxtaan di tudd yonent bi lu bari, sallallahu alayhi wa sallam, da nga dul bari loo koy julli ci moom. Léegi nag ma fas yéene foo ko tuddee ma julli ci moom, Yàlla verser ko sa compte.
Jullil la, ndeysaan, kooku de ko am solo la moom, ko doon ko leen nga jox ko, yónnee ko dara kàlla.
Maanaam pour wane la ne ni ñu wax mbon gi tollul noonu.
waaw, nit ñi baax Am na ñu baax ci réew mi, Yàlla xam na ko.
Tollul noonu.
Baax bari na fi de.
Bari na ñu baax, donte nag am na ñu xamante ni ñooñu minna saalixuuna wa minna duna zalika.
waaw waaw Àddina noonu la yàgg baaxoo am nag. Àddina moom hunaak sira bayna al baatil wal xaq ba àddina tukki day am, incha Allah.
Minna saalixuuna minna duna.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Hadj Mor.
Alhamdulilah.
Xam naa kon mbokk mi tam laaj bi mu yónnee moom tam, xam naa xëy na ci la ñuy jeexal laaj yi ñu am fii. Mooy kii nee na moom, nee na daal moom li mu bëgg xam rek mooy dafay jàng métier. Léegi nag bëgg métier mi barkeel, nan lay def pour bu paree rek maanaam métier mi bën daal barkeel, nan lay def?
Xam nga booy jàng da ngay xormaal ki lay jàngal.
Jox ko cër.
Xam nga lu waa ji wax mu ne lawla al ilmu la kaana annaasu kulluhum shibha al bahaimi.
Wax na dëgg de, waaw waaw, dëgg.
Laa ilmun wala adabu.
Dëgg la.
Lawla al muallim la kaana annaasu kulluhum shibha al bahaimi.
Ah, dëgg.
Laa ilmun wala adabu.
Dëgg la.
Maanaam nit ñi su dul woon ñi leen di jàngal, Kenn mënul leen teqaleeg rab.
Borom xam-xam yi. Waaw, boo dañ duñ civilisé.
Ok, alors léegi da ngay dem di jàngi métier, métier bi ci la nga war a tedd. Ki la koy jàngal xorma bi.
D'accord.
Xorma bi. Loolu moo indi woon bu njëkkoon ñi doon jàng métier di rootal seen patron ndox bu muy sangoo, ndox bu muy jàppee. Seen patron di leen yónni ñuy dox di jënd ay pièces, di dem di jënd ay jumtukaay yu ñu war a liggéeyee. Te duñ leen jox paas parce que dañuy daggu métier mi. Apprenti chauffeur yi di topp ci ginnaaw chauffeur yi, bu ko defee boo breveté ñëw ci sa patron, ne breveté naa, mu tal nga tàllal sa loxo mu ñaanal la. Pour que loolu am barke.
Am barke.
Parce que da nga ko tarbiyu.
Ko tarbiyu.
Léegi nag duñ ko fa xaar. Moo tax métier yi mel ni xusubun. Xusubun.
Musannada.
Waaw, xam nga boo gisee ma ngi naan xusubun, tomb yu bare yaa tax.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Sant, macha Allah.
Mën nañu xam tur ak fooy wootee wala?
Maa ngi leen woote, damaa bëgg kii lépp tur bi rek.
Waaw, acca faddal, bisimilah kon acca nga bañ a déglu rajo bi.
Dama am, macha Allah, dama am benn question bu mu bëggoon laajte.
Acca bisimilah, yow la ñuy déglu, bisimilah.
Imaam bu am juróom jabar.
Waaw, juróom jabar, waaw.
Te di.
Day.
Di. Bul déglu rajo bi, bul déglu rajo bi, déglu directement si téléphone.
Fay naa rajo bi.
Acca, allez.
Imaam bu am juróom jabar. Et puis di nekk imaamati ci jàkk.
Waaw.
Léegi nag moom ak yi mu jiite, lan mooy seen atte?
Ñi mu jiite. Incha Allah.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, ci laaj bi agsi na, incha Allah, déglu dañ ko toog incha Allah ci kanam tuuti. Xaaj Mor, dégg nga ko mbokk moomu.
Waaw kay.
Imam boo xam ne daal day jiite ci jàkka wala juma, te nag la mu am ci ay soxna ëpp na juróom. Léegi ñim jiite ñëpp, ñim baaxoo, ñim yàgg jiite, seen julli day yàqu wala day baax?
Xam nga ñun zahiru texte bi nu Yàlla jox.
Waaw.
Zahiru texte bi ñu Yàlla jox. Waxuma ko taawil texte de.
Waaw.
Mais zahiru texte bi ñu Yàlla jox.
Nas bi ñu am ñun.
Nas bi nga xamante ne moom lañ am. Sunu borom rombloo wunu ñeent.
Waaw. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Sunu borom rombloo wunu ñeent. Man temps yële paase sax dégg naa kenn koo xam ne dañuy wax ne day jàngale alxuraan, nekk ci benn gox ci sorowul Ndakaaru torop. Ñu ne moom am na juróomi jabar, day jàngale alxuraan, day def lii. Ci biir wax bi mu ne kenn ka taara la.
Taara mi ngi am balay ko na.
Moom loolu la wax.
D'accord.
Sunu borom xam gu mu xam ni taara day jeex. Moo tax mu waxoon ku amul. Dafa waxoon taxriir raqabatin. Boo ko amul, Fa siyaam.
Waaw.
Parce que Tëral na loo xam ne taara dootul exister.
pour jeexal ko. D'accord.
Parce que taara jaay doole la. Mu tëral loo xam ne taara dootul exister.
Kon abolir nañ taara moom.
Noonu nekkatu fi.
D'accord, ilxa nañ ko daal.
Nekkatu fi.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mën nañ xam tur bi ko foote wala?
Macha Allah, Ahmadou Ba, maa ngi wootee garage.
Ahmadou, garage Podor, ana waa Podor?
Podor. Ñoo ci Fuuta, ñu ngi ci jàmm.
Amad, bisimilah, yow la ñu déglu.
Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, Oustaz Mor laa doon laaj.
Waaw kay, mi ngi lay déglu, bisimilah.
Maanaam julli salaatu fajar ak julli suba.
Waaw. Waaw.
Distance bi, est-ce que nit mën nañ ci jàng ay aaya yu bare bare?
Waaw.
Waaw, loolu laa ko doon laaj parce que daf ci am ñoo xam ni dañuy joxe ay dog ni mën nga ci def ay téeméeri kii bismillahi rahmaani rahim. Ah, te ñun suñu jàkk ji bu ñu salaatoo rek du ñuy julli.
D'accord.
Du mat sax 10 minutes. Waaw, moom rek laa ko doon laaj ba xam ndax
Barakallah.
Incha Allah.
loolu mën na nekk wala déet.
Danañ toon incha Allahu taala. Déglu.
Incha Allah.
Déglu, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Su ko defee borom juróomi jabar yi nga xamante ne bi mooy dàq imaama, bari jabar bokku ci.
Borom juróom jabar, waaw. Bokku ci, d'accord. Kon lee moom bàkkaar à part la.
Ok.
Wala mooy Yàlla à part la. Bokkut ak dara wéru julli gi.
Ok.
C'est important.
Da bari jabar gi bokkul ci lii dàq ak imaamaam. Mais nag bu ñu jàpp ne lu normal la ci zahiru nas bi ma wax, fankixu maa taaba lakum mina masna wa sulaasa wa rubaa, bokk waxuma kuy taawil de, mais zahiru nas bi laa la wax. Yàlla de rombaloo wuñu loolu ba parce que bu fekkoon te rombaloo nañu ko, wa in xiftum allaa taadilu.
Waaw, fa waahida.
Ok.
Waaye nag amaa malakat aymaanukum.
Waaw.
Daalika adnaa allaa ta'uulu.
Ok, xam nga parce que abolir nag jeex na. Nas bi mi ngi fi.
Waaw.
Maanaam nas bi mi ngi fi. Mais gisatoo jaam.
Waaw.
Parce que ñii jaayee xar yi nii ci daral gi, noonu lañ doon jaayee jaam yi ci marché yi.
Dëgg la.
Mais l'islam indi tëralin bu nga xamante ni bii boo defee dara mu ne demal jëndi libéré. Ñuy jënd di libéré, di jënd di libéré, di jënd di libéré ba gisatoo loo jënd.
Waaw.
Parce que daf ko bëgg a jeexal, parce que noggatu la. Kon li ma bëgg a wax mooy kii imaamaam gi, lii yàq ak imaamaam, c'est bari jabar bokku ci.
Kon daal ñoom seen julli ñoom dana wér incha Allah taala.
Waaw, loolu laa foog.
D'accord.
Loolu laa foog. Ba ma gis nag leneen lu ko gën a dëgër, ma tuxu ci li ma nekk nii fekk ji ko.
Léegi tam waaja moom, est-ce que du faasix wala du kii imam bi?
Parce ah.
Est-ce que du faasix wala xëy na du?
Waaw, bu nekkee imam, bu fekkee côté boobu lañ ko jàpp, imam faasix la, dañoo karaaxa lay doon ci imaamam gi.
Waaw, am na ñu koy dàq sax ne moom julli du wér, xam na xëy na.
Karaaxa lay doon ci imaamam gi.
Waaw.
Imaamatul faasix.
D'accord.
Dañ koy sib. Bu ñu amee keneen, duñ ko jiital.
Waaw, ñu wutal keneen.
Waaw, bu ñu amee keneen duñ ko jiital.
Waaw, moom
Mais li gën a rëy, li gën a wér mooy nanu yem fi nu Yàlla yem loo.
Dëgg la de, dëgg la de. En tout cas tawil moom indi na lu bari ay jafe-jafe ci lislaam.
Eh, loolu lu leer la, loolu moo tax man la dugguma ci baabu tawil.
Wax nga dëgg, Lu am solo nga Am na solo.
Du ma ci dugg ci baabu tawil. Parce que gis naa fi ñoo xam ne dañuy wax ne masna wa sulaasa wa rubaa neuf.
Waaw, loolu tam ñàkk a dégg lu xal arab yi rek la.
Déedéet, ba tey ci Ba tey ci tawil la.
Waaw, tawil bi la, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, waaw.
Ba tey ci tawil la.
Macha Allah, jërëjëf Hadj Mor, loolu am na solo. Xam naa mbokk mi wootee Podor moom tam loo koy tontu moom nee na moom ñoom diggante maanaam bi ñuy fajar ak maanaam bu ñu salaatu ak bu ñu julli daal, maanaam nu mu diir ba toll, parce que nee nañu léegi si ko ci jox ay dog yu ñu war a jàng.
Xam nga du ma wax ne day toll ci 7 minutes ak 10 minutes ak 15 minutes. Déedéet, mais sang bi daal nee na mën nañ faa jàng ci qiraa am mu jawwada lu nga xamante ne bii dina jege 40 aaya jàpp 50.
Wala 50, waaw.
40 mbaa 50 aaya mën na ko faa jàng.
Am na ñu koy nattale ci 5 minutes, 6 minutes. Waaw, mooy li nga wax rek, doo ci dugg ci détails yi.
Parce que Parce que nit ñi seen làmmiñ Bu fekkente ni bi yow da ngay jàng njàng mu nga xamante ni bi nekkul hadar.
Macha Allah. Tolloowul.
Hadar.
Waaw.
Xeeti njàngin la.
Baral li ñu tuddee baral.
Waaw.
Njàng mu bar.
Bu dee boobu la, mën nga am lu ko jege. Bu dul boobu, mën nga am beneen lii, parce que yan aaya lañ koy jàng tamit jar na lijjanti. Aaya yu digg doomu la wala aaya yu gudd la wala yooyu yëpp.
Bu dee aaya.
Donc li ma ko bëgg a wax daal mooy diggante julli fajar bi ci ak julli suba bi, War na am as ndiggante. Parce que la ñu gën a bëgg mooy nit ki fajaree këram dem ca jàkka ja.
Julli ñaari kay fajar këram, door ñëw jàkka ji.
Dem jàkka ja.
Bu ñëwee nuy jàkka ji toog def li muy def.
Waaw.
Bu jàng Qur'an mu jàng.
Wala bu yegg si tam rek ñu taxawal mu ànd ak ñoom taxawal.
Ba tey waaw, macha Allah.
Ba tey mu taxawal.
Waaw.
Donc loolu moom la ñu gën a taamu, nga jullee fajar sa kër dem jàkka ja. Loolu la ñu gën a taamu. Su ko defee da nga am, dana am benn as ndiggante tuuti. Mais du ma ko tënk ci ni 3 minutes ak 10 minutes. Déedéet. Mais am na as ndiggante soo xamante ne fii war na ko mën a am. Incha Allah, pour que mu mën a julli bi soobee Yàlla.
Jërëjëf xaaj, ma def naa mbokk moom, mbokk moom xolam sedd na. Mbokkam dem oustaz dafa yónni laaj, mu ni moom borom këram daal dadul daa fonkul julli. Di wax ba sonn nag, waaye daal du julli, te neen day déglu jotaay bii nii njàngaleem diine, kooku la koy wax?
Waaw, na dafa war a xam gore digganteem ak boroomam.
Gore.
Dafa war a gore.
As gore koy def nag.
Maanaam ku góor kooku na gore digganteem ak boroomam.
Waaw, moo tax ma ne gore tam as gore koy def. Waaw, lu am solo nga wax.
Xam nga gore bi mooy lan? Sunu borom may na ko ndékki, may na ko soxna, may na ko wér, may na ko ay bokk, ba noppi sant ko dara.
Waaw.
Li ko sunu borom sant, du ko jëlal benn temps bi. Xam nga inna laka fi nahaari sabhan tawilan.
Waaw.
1440 minutes ci 24 heures yi nga am.
Waaw, bari na day wax dëgg Yàlla.
Ñu laaj la ci 3 minutes mbaa 5. 3 minutes mbaa 5. Sa soxna di la fàttali, yow kat yow yaa waroon a wax sa soxna del julli. Ba di ko booleeg baayam. Nga ñàkk a fayda ba mu naan la del julli, nga di ko ci tongo.
Waaw, doy na waar de.
Di ko ci tong, di ko ci mere. Doo ko tudd, doo ko taas. Loolu ñàkk a gore sa digganteeg sa borom la. Et pourtant boo dee liggéey, sa patron da lay wax ni xëyal heure nangam, wàcc heure nangam. Te doo ko caaxaane.
Te doo ko caaxaane, te àddina dong la yem nag.
Àdduna dong la yem. Donc kon moom maa ngi koy wax ne ko jullit pire, pour ñu xam ne jullit la, mooy muy def lii jullit ñi di def.
Waaw.
Man mas naa wax benn bés, ma ni ñun ñi dëkk Sénégal amatuñu lay, amatuñu lay pour di faat waxtu.
Ndax lan?
Yàlla may nañu maam ju baax bu tudd Serigne Touba radiyallahu taala anhu.
Wax nga dëgg de, waaw.
Sunu maam boobu ñu koy càkkaayoo, di ko tiitaroo. Ku ne di ko xëccoo, di ko bokk ci moom. Mu dem ba au large. Waxtu jot ñu bundu xataal ko, mu dem ne duma faat waxtu Yàlla wi. Sempalu ci biir géej gi. Jullil boroomam la mu ko war a jullil. Nga ñëw taxaw ci réew mi, ku la ni bokkook moom mbaa du sa maam nga mer. Bu wootee nga wuy ji ko, te moom mun nangoo topp Yàlla, te yow mun nga lànk bañ a topp Yàlla. Kon amoo ci droit.
Da ngaa jox ne exemple bu tàyyi de moom, loolu exemple bu rëy la ci ku.
Mais loolu taalibil mushahada la. Loolu ab sénégalais warutu la sàggane julli.
Wallaay dëgg la.
Parce que loolu rek doy na. Ba noppi man dem naa côté Njaambur, côté Kajoor gi, côté ba lële. Ruq ruq boo dem da nga fa fekk ñu def fa benn ñag bu ndaw. Wane ni fii Jaar na fi, julli na fi.
moo fa julli. Wallaay dëgg la. Waaw, ba ca biir ba ca Ndar sax, xool la mu njëkk def mooy julli fa, te loolu naafila rek la. C'est important li nga wax.
Maanaam amatuñu droit bi.
Déedéet.
Amatuñu droit bi. Boo demee ci maam Seydi Hadji Malick, seen dëkk yi foo dem da nga fa fekk ñu def fa jàkk.
Koo jël ci mag ñi rek.
Koo jël rek da nga fa fekk mu def jàkk. Yow nga leen di tuddoo ba noppi li Yàlla santaane doo ko def, ba pare di ci tong sa jabar di xuloog moom. Ah, di tong sa jabar di xuloog moom ci loolu. Loolu ñàkk lii la. Yal ci Yàlla doolu sutura, incha Allah. Su ko defee ñoom ñu ngi koy fàttali, di fàttali suñu bopp. Ñu ngi koy fàttali, di fàttali suñu bopp.
Incha Allah.
Ne bëccëg dina ñëw, bëccëg dina ñëw, benn cëram dootul mën a yónni.
Takk tànk yi, loxo yi.
Benn cëram dootul mën a yëngu.
Wallaay, Yàlla na yéex waaye ñëpp lay dal.
Te bu boobaa kii di ko seede nii.